Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: utiya annabi sallallahu alayhi wa sallama bi rajulin qad zarib, qaal: idrubu. Qaala Abu Hurayra: fa minna addaaribu bi yadi wa daaribu bi naali wa daaribu bi sawbihi. Falamma nsarafa qaala ba'da al-qawmi: axzaaka Allah. Qaal: laa taqulu haza, laa tu'inu alayhi shaytaan. Rawaahu al-Buxaari. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom gërëm, nee na dikkee foon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waajoo xam ne maanaam dafa naanoon sàngara. Utiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi rajulin xad sarib. Qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: idribu, idribu, dóor leen ko. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra nee na: fa minna addaaribu bi yadi, am na ci ñun ku koy dóor ci ay loxoom, wa daaribu bi naali, ak koo xam ne daf ko doon dóore ci ay dàllam, wa daaribu bi thawbi, ak kuy dóor ci mbalaanam. Waaw, am na ci ña nga xam ne ñoo doon dóor waajooje nga xamante ni dafa naanoon, ca ñu indi woon ko, yonent bi waxoon ne maanaam nañ ko duma, nañ ko dóor. Am nañu ci dóor ci seeni loxo ak seeni dàll, ñenn ñi seen mbalaan. Falam man sharafa, bi mu wëlbatikoo nag, qaala, wax ba'dal xawmi, lenn ci nit ñi, axsaaka Allah, di ko wax naan ko yàlla na Yàlla gàcceel. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: laa taqulu haza, bu leen wax lii, laa tu'inu alay sheytaana, bu leen dimbali seytaane ci moom. Dimbali seytaane mooy loolee nga xam ne moom la nekk moom, seytaane da cee bég, tayit mbégteem maanaam mooy li nga xam ne waa ji daf koo def mu nekk loo xam ne daf koy neex di ko taaral, loolee mooy mbégteem seytaane. Mu mel ni kon maanaam suñuy ñaan loolee di wax loolu rek, dañuy dimbali seytaane ci la nga xamante ni bëgg na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu leen wax loolu, bu leen dimbali seytaane ci moom. Kon bu leen jàppale seytaane ci loolee nga xamante ni bii moom la bëgg, te mooy ak gàcceem. Day mel ni kon la Yàlla mooy ñaanal ko suñu borom bi subhaanahu wa taala musal ko, daat koy gindi mu génn ci lam nekkoon, ba nga xamante ni maanaam seytaane du am ndam ci moom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Xadis bi liñ ciy dégge mooy sa mbokkum jullit wala sax doomu aadama, bu fekkente ne da nga koo gis mu nekk ci ak càggante ak gum mën a doon, kenn ku nekk xam na ni sàngara mooy ndeyu ñaaw teefi. Nit koo xam ne def na ko, ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne na ngeen ko dóor, ñu dóor ko ba pare di ko ñaanal naa ko yàlla na la, ñenn ci ñoom di ñaan di wax naan ko yàlla na la suñu borom teg musiba wala yàlla na la suñu borom gàcceel. Bi leen yonente bi geestoo, daf leen a wax ne leen bu leen jàppale seytaane ci lii, ndax seytaane moom buggul lu dul nit koo xam ne day nuur ci caaxaan ak fo, wala mu sax ca la nga xamante ne si ni du lu suñu borom gërëm. Kon njàngat bi mooy kenn ku nekk boo gisee sa mbokkum doomu aadama, jëlal naa sax sa mbokkum jullit, mu nekk ci loo xam ne dafa safaanoo ak lu baax, bu ko ñaanal suñu borom gàcceel ko wala suñu borom toroxal ko wala yooyu yëpp, waaye ñaanal ko njéggal, ñaanal ko suñu borom bi subhaanahu wa taala mu génne ko ci lu baax loole, lu bon loolee mu nekk, tàbbal ko ci lu baax, gindi ko. Loola mooy li nga xam ne mooy moom la jullit war a def. Ab jullit dafa war a yéene ñëpp jàmm, war di xool ku mu gis koo xam ne sax gëmul, nekkul ab jullit sax, su ko gisee na koy ñaanal suñu borom gindi ko bala moo faatu mu mën a dugg ci diine lislaam. Ab jullit noonu la war a mel, waaye warul di ŋàññi benn doomu aadama wala muy yéene benn doomu aadama loo xamante ne maanaam du ngërëmal Yàlla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon hadis bi dañ am na jàngat yu bari yuñ ci mën a def, mooy nit ki na yéene boppam, na yéene doomu aadama yi li mu yéene boppam, mooy bu fekkee nekk na ci lu baax, Lu baax loolee mu nekk na ko fexe bëgg mu yaatu ci ñëpp, waaye bañ a jël lu baax li rek jàpp ni ci boppam rek la war a yem. Su nit ki amul, na fexe moom mi nga xam ne am na, na ñaanal nit ki suñu borom defal ko ak am ci lu sell. Su nit ki nekkee ci tolof tolof, na ñaanal mbokkam moomu mu génn ci tolof tolof yooyu ngir mën a nekkaat ci jàmm. Su nit ki nekkee ci ak réer, na ko ñaanal mu deñ ci réer googee mu nekk ba mën a delluwaat ci ak xelu ak gindiku ak topp Yàlla ak jaamu ko te bañ ko booleeg dara. Kon loolu mooy li am solo. Kon jànget yu bari la yoo xam ne kenn ku nekk war na ko cee def. Boo xoolee suñu sang bi, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, da nga gis ne boo xoolee ci xasida yaa raxmaanu yaa raxiim, ñenn ñi dañoo jàpp ne wala li gën a fës ci li ñuy wax mooy bayit bi, abyaat bi di yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara. Irham jami alwara jooju, maanaam irham jami alwara jooju, maanaam nekkul ne maanaam moom rek moo nekk ci biir xasida gi goo xam ne sëñ bi da ciy ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi suñ borom bind. Waaye bayit ya ca topp ak yi ko jiitu ci bari la muy jàngale mooy ak ñaan la goo xam ne tawasulu delluwaat ci Yàlla ci mu jéggal mboolem loo xamante ni dimbali mboolem loo xamante ni si ni maanaam lu mu bind la. Kon lañ cey jàngate mooy nit ki daa war di ñaanal doomu aadama yépp aw yiw, bañ leen di ëmbal dara loo xamante ni si ni ab safaan la, donte ñoom lañ nekk baaxul, donte dañ lay tooñ, donte dañuy moy, ñaanal leen suñu borom gindi leen mën génn ci loola. Kon loola xadis bi tey njariñ li loolu lay li ci ëpp ci njariñ li loolu lay wundu. La ci des na xam naa borom xam-xam yi ñuy teewlu ñoom ci ñooñu koy gën a xam. Ñu ngi jéggalu ci lépp loo xam ne lu ci dëng la, waaye di sant ci lépp loo xam ne lu ci jub la. Di leen jox daje incha allah ba suba incha allah ci beneen xadis. In uridu ila al islaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.